الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu dellu siwaat ci 1518 bi awnillahi wa tawfiixi. Toll woon ci tontu laaju mbokk moomu doon wax lu jëm ci wàllu kuréel yi nga xam ni dañoo taxaw di jubbanti nit ñi, di leen fàttali, defaraat jikko yi, moo xam dañoo yor turu lislaam wala turu aada wala turu ñu mën a yor. Lan moo ko wutale ak parti yi? Lan moo tax ñoom ñëpp mun ñoo doon ay parti politique, ndax ñu mën a jot ci réew mi, ndax ñu mën a jot ci maire yi wala ñu nekk député? Ngir ñu ñëwaat ci bu baax, ndax gis nañ biñ ko dugalee ci, bi ko coordonnateur dugalee ci groupe Taskiru Sabah, te bu njëkk ba gis naa ci ay mbokk yu bokk ci groupe bi yu def ay contribution yu am solo, indiwaat ci ay laaj ci gën a confirmer, gën a feddliwaat lu tax nun sun groupe bii di Ànd Sàmm Jikko Yi teeñ ko def ab parti. Ndax gis na ci biir nit ñi ñoo xam ni wuute nañu ak man mii ndongo daara lii di wax, am nañ compétence wu ndomb ak tànk bu nit di takk ci état ñu takk ko. Muy doon xalaat boo xam ni membre yi Ànd Sàmm Jikko Yi nga xam ni dafa yaatu nag, Ànd Sàmm Jikko dafa yaatu, li ko composé muy mbooloo yu fi yàggoon lool di liggéey ci jikko yi. Bu ñu déggee mbooloo moomu ñu sawar ci lool, nekk ci ay membre, bu ñu wootee ñu wuy si. Ñenn ñi ñoom ñoo toog ni nañ jiital Babacar Mbuub. Ay mbooloo yoo xam yàgg nañ fa lool. Nga xam ni léeg-léeg damay sant Yàlla bu baax, ndax Ànd Sàmm Jikko Yi day woote, nga dem daja faak ñi jóge Jamra, daja faak ñi jóge association islamique, daja faak ñi jóge RIS, nga xam ni Oustaz Makhtar Kébé moo ko jiite, ñu ngi koy nuyu bu baax. Daja faak membre yi Jamaatu Ibadu Rahman. Ibadu Rahman nag bokkul ak ñi ñu woowee ay wahabi ci Sénégal, bokkul ak Al Falah. Ñoom mooy ñi nga xam ni ci seen biir am na ay taalube, am na ñu bokkul ci benn tarixa. Ñoom ñuy dem ci màggal yi ak gàmmu yi. Waaw, ñooñu laa wax. Dañu bokk ci mbooloo yooyu yépp, danga ciy fekk seeni membre. Ala kulli haalin, kon Ànd Sàmm Jikko Ji yaatu na lool. Am ci ñu bokk ci parti politique yi, am ci ñu bokk ci côté parti civil bi, am ci ñu bokk ci état, am ci ay attekat, am ay docteur, am ñu ne bitim réew. Ànd Sàmm Jikko Yi day woote, nga gis fa ñoo xam ne duñ jullit, ka ci gën a siiw ku mel ni Guy Marius Sagna boobu nga xam ne moom it bu ñu wootee day ñëw. Ndax woote nañu lan pour ñu criminaliser homosexuel, muy wàllu ngóor jigéen ak yu mel noonu. Te loolu lay xeex moom it, donte am na diine, waaye donte bokkul ci lislaam, mu ñëw. Kon Ànd Sàmm Jikko Yi buñ ko doon bëgg a soppi, te jar na waxtaane bu baax a baax, te ñoo ngi koy waxtaane saa su ne ba mu juddoo ba léegi. Ku ne di indi say xalaat, xalaat bu nit indeegul ba ma ci nekkee léegi, waxtaane nañ ko ci sunu biir ngir bëgg mu baax rek. Kon nañu def ñaan rek ba suñu Boroom dimbali ñi ne ci Sénégal te bëgg fee jële li fi nekk, nga xam ni li ci ëpp dara baaxu ci, la ca baax ak su néew nit ñi duñ ko encouragé. Mu mel ni buñ dee jàngat Fi réew mi toll ak jullit yi nu ñu war a def, Sénégal yi nu ñu war a def, ndax dafa am yu bari yu ñu amante ñàkk ko. Bokk na ci la ñu ñàkk mooy kilifteef gi ñu xaajoon kilifa yi doon ñetti xaaji kilifa, muy kilifa aada, muy kilifa nguur, muy kilifa diine. Kilifa aada yi moom ñi ëpp ci nit ñi moom xamatuñu leen, xamuñu leen wax dëgg Yàlla, ndax fii nga xam ni mooy Ndakaaru, bu ma fi tàmbalee, waxuma yeneen dëkk yi ci Sénégal nag, waaye fii ci Ndakaaru rek ay kilifaam ñu ci bari xamuñu leen. Fukki penc ak ñaar yi nga xam ni dañoo xàmmiku, ñuy dégg ñu ne Lébu yi ñoo fi jiitu, loolu lañu siiwal. Penc mu ne day am ku ñuy wax boroom dëkk bi, day am ndey jàmbur, day am jaraaf. Yooyu yëpp xëy dañu koy am, respecté ko lool. Fii may wax ak yéen di enregistré nii, maa ngi ci mel ni penc ci penc yooyu muy Caaroy Géej. Ñu mën a xajoo nag gan, mooy nu ñu jógee Kajoor ak Bawol ak Njàmbur ak, te ñoom it kenn ku ci nag xam na maamam fa mu jóge. Kon kilifteef yooyu nga xam ni mën nga dëkk ci biir dëkk bii ñuy wax, te yow day buñ la nee ah kan mooy jaraaf, ndeem sam pénc am na jaraaf. Waaw, boo demee Usuy, Casamance, seeni kilifa, boo demee Fuuta ka ñu wooye Bummi ak yu mel noonu, kilifteef googu tey jii daanaka kooku day mujj rek xaw a disparaître lu ci bari ci fenn fi. Am na fu ñu gën a fese ba léegi, ndax am na ci kilifa yoo xam ne état moo leen reconnaître, ñu jëflanteeg état, ñu am seen ndombal tànk, ñu di ko donnante ba léegi. Buñ koy fal nit ñëpp xam ni diw mii léegi mooy sëriñ Ndakaaru, diw mii léegi mooy ndey jàmbur, diw mii léegi mooy jaraaf, diw mii léegi mooy boroom dëkk bi. Nga xam ni amul cumul ay poste foofu, muy lu ñu nose woon bu njëkk. Waaye boobu xaaj moom nit ñi xàmmeetuñ ko léegi, kon ñi ngi koy ñàkk, kon doole mi gën a wàññeeku ci population bi. Kilifa état mooy kilifa gën a fës ci kaw bëti nit ñi ak ci nopp yi, waaye moom la fi nit ñi gën a cof. Waaw, majorité bi moom mooy dañoo dem ba buñ leen waxee duñu gëm, fekk gisuñu. Waaw, ndax ñoo leen tamal wax waxeet, wax loo dul def, la nga nar doo ko wax ba toog def ko. Boo waxee ba ñu fal la ci wax ju neex lool, yanu maanaa, rafet, dëppoog li waa réew mi bëgg, nga wàcc sa bopp nekk ak ñoom, boo faloo soppi. Jafe lool lool, taral ko lool, fàtte ñëpp daanaka, sensé lu bari. Léegi nag nit ñi nag dañoo sonn ci loolu. Loolu gone yi di wax léeg-léeg naa ah nun danoo tàmm, danoo damm, danoo tàyyi. Man ko dammu leen wala damm moom bokk ci moom, mën ngeen a tàyyi daal, waaye dammu leen de. Yéen ñi ma gis ngeen dox daal, dammu leen fenn. Kon kilifa nguur ñoo def jëf yu tax nit ñi léegi weddi leen, weddi leen. Yaa ngi dégg ki Yàlla teg ci bopp réew mi, muy président, muy wax di soññee, xaw ma di xuppe ci ñàkk yi, ndax dañoo wax ni dafay des ay téeméeri téeméeri nangam yoo xam ne boo xefee dana yàqu. 17 millions, ñu ni 1 million ak tuuti rek moo ñàkkoogul. Loolu yéex lool. Te xam ngeen ni Sénégal gii am na fi kilifa yoo xam ne bu ñu waxoon ni ah dem leen ñàkku ji cëy fan yooyu, fan yooyu embouteillage dina am ci yenn béréb yi. Kon genn kilifa rek lañu dese diglu ko, muy kilifa diine gi, moo ci ëpp pouvoir laa bëgg a wax. Donte am na nag ñu koy suxlu di sànni ay xeer, waaye nag loolu nag Yàlla sax defalul boppam 100%, defalu ko yonente mi alayhimu salaam. Kon bu ko defalul nit ñi taxawee diine ji, loola du naqari kenn, dañ koy bànneexoo, ndax xam ni borom bi lii moo ko soob, waaye mu def ko.
Waaw, léegi nag bu am réew tolloo foofu, ñu jub yu mel nii, xalaat yi yeewu, nit ñi di wax la ñu bëgg, di sàkku ci ay nit ñu jóg wone seen bopp, ndax li ñu xam bu antoo dina jëriñ nit ñi. Gis ay mbooloo ñu leen di encourager ngir ñu taxaw, li tax ñu mën a jot ci yenn toogu yi mooy am parti, dina jaadu ñu imposer leen ko. Ay laaj yu bari ak ay xalaat yu bari fokk mu judd. Noonu la àdduna baaxoo, rawatina Sénégal. Ay doomam day ñi ci ëpp ñëpp am nañu xalaat, bëgg nañu ko joxe te dinañ ko joxe, rawatina jamono ji. Di ci nuyu sama xarit Sëriñ Xaadim Muntaqa, mu Sëriñ Xaadim Jóob. Wàll gii ay weer mu nekk ci sonn ci taxaw ci lool ngir bëgg nu am luñ dolli ci ni ñu daa doxe, am luñ ci wàññiwaat, am doxin wu bees woo xam ni dañ ci yëgoo. Yàlla Yàlla antul xalaatam boobu nga xam ni maa ngi fàttaliku ca aéroport yu jëkk ja, bu ñu ko waxee xel yi dem ci 86 ba jëm 2000, conférence aéroport yu am solo yooyu jur lu bari. Imam Mbaye Niang mii booba mu nekk benn jàmbaari lislaam joo xam ne nekk aéroport di fa liggéeyee. Weeru koor ñuy daje ci mosquée annoncé boobu nga xam ni Senghor moo noon du àgg. Ala kulli xaalin, yañ fa daa tënk, léeg-léeg nga dégg kenn ci nit ñi daal di koy wax muy ab audio, te kooku sax daawul dem sax aéroport, xamul sax daana def ay conférence yoo xam ne dañu koy def thème bi ci islam ak politique, islam ak social, islam ak nangam, islam ak nangam, ak fanatisme ak wàllu homosexuel bii ñuy wax ak yépp, lu nekk traité nañ ko fa. Yal Yàlla fay mbokk yi ko daa taxawee ak mbokk yi daa tasaare liggéey bu réy boobu. Waaw, kon am na ay nit yoo xam ni ba léegi ñu ngi théorie loolu ni nañ ko pratiquer, liñ daa théorie lu mën a nekk la. Am ñu ko pratiquer ba ay parti juddoo ca, ba ay nit nekk ci député. Léegi nag ñu bañ a yàkkamti rek, ndax population sénégalais mu ñoom day mel ni ñi ëpp ci ñoom ay jullit lañu, waaye ñi ëpp ci ñoom bu ñuy fal ki ñu ëpp ni daal kii daal mooy ëpp njariñul àdduna lu teew, day mel ni moom la ñuy fal ci lépp nag, ci lépp laa wax. Te ñi mel ni ñooy ëpp njariñul àdduna lu teew mooy ñi nga xam ni duñu leen considérer ci boroom xam-xam yi diine ji lañ bokk, seen parti bii dafa jige diine ji, ñooñu duñu leen faral di woteel, ñooñu tuuti lañu am. Dale ko ca man ki ma ci jëkk a xam bokkan ci mbooloom daa ca ànd, mu daa ma wax laaj sama xalaat, Cheikh Abdoulaye Dieye radiallahu anhu, Bamba bàyyib Cheikh Bamba Dieye, mu bokkoon ci daa def programme bu baax a baax a baax, ngay diglu élection yi, campagne yi, ba journaliste yi di ko seedeel Sud FM at mu njëkk ma, ñu ni Cheikh Abdoulaye Dieye moo gën a mën a consommer 5 minutes yi nga xam moom lañ jox ñiy woote présidentielle yi. Te fekk na booba Cheikh Abdoulaye dañuy toog ca biir mu xalaat 5 minutes yi, enregistré, wax la muy wax, la ca mat a dindi mu waxaat, defaraat ko ba am 5 minutes yu fees dell yoo xam ne du ci baamu dara, te lépp day jóg, nga xam ni du doon lu day doon wax ju digg doomu ala kulli haal. Am ñu bari dañ naa cas micro bi wax 2 minutes moo ci am njariñ, yi ci yëpp dañu koo baamu, yeneen yi yëpp daanaka mel ni kuy wax ak beneen leader booy xas ak yu mel noonu kese. Waaw, Cheikh Abdoulaye tamit loola fal woon na ca député bi Abdoulaye Wade faloot, am na leen lu mu ko falal fële ci SAED mu jiite ko. Waaye daal jaadu woon na fii nu toll nii moom nu gën a bàyyiwaat xel nit ñi nga xam ni li gaa yi jàng bay doon ay njiiti réew, bay jiitee, Yeneen mbootaay yu Afrique yi. Léegi ndongo daar yi dañ koo jàng, dañ koo jàng ba noppi nag jàng lu gaa yële jàngul. Loolu war naa yee nit ñi, waaye déedéet, moom dañuy nuur nemm rek, léttu léttu yi dégguma gumba tax lu bañ a jëme ci ñooñu nga xam ne ñooñu laa junj noonu, mbokk yi. Te bu ñu xoolee Sénégal bi mu dalee am ay multiparti ak léegi, lam yokk Sénégal, parti yi ni mu baree, lam yokk Sénégal tolluwul noonu. Kon nu war a ñam nag ñi nga xam ni dañuy doomi Sénégal ba noppi jàng diine ba noppi jàng li gaa yi jàng. Yàlla xam na ni gën leen a jub lool, dàq leen a seere wàllu état lool, ndax ñoom fa ñuy jëlee na Seydina Omar doon gouverner, Omar ibn Abdul Aziz doon gouverner noonu, Seydina Ousmane maamu maandu suñ Babacar ga, Ababacar radiallahu anhu si la sama xel dem, waaye maa ngi jublu woon Abubakar Siddiq, saxaaba bu mag boobu. Kon loolu lañ leen gën lee, loolu lañ leen gën lee kat. Waaw, boo ñëwoon fii Sénégal fi ñu toll nii, maire yi ñuy xëccoo, waaw, population yi laaj leen leen ndax xàmmee nañu maire bu ñëwee ci ab gox lan moo ko fa war ak lan moo war état bi. Fii la maire tàmbalee, capacité am yam fii, lii maire ko war def, lii état. Nun xamuñu ko, xamuñu ko. 1960 ba léegi ñuy wote ci yooyu, waaye noonu xamuñu ko. Est-ce que loolu jaadu na? Jaaduwul. Réew yu bari yu yoo xam ne ñoo nu gën a jëm ca kanam duñ doxale ni nii suñu député def ber woote lu leen neex ñu doxal ci réew mi. Dañ ciy boole population bi, jox leen gëdd. Am na ay réew yoo xam ne noonu la ñuy def, dinañ def fexe ba nit ñi xam, ñu xam bëgg-bëggu nit ñi. Mu mel ni kon waxtu jot na, dañ ci xuus incha allah, dañ koy def par ndànk-ndànk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.